Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Waa Waañu Mamy ñoo ñëw ak yéen, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëw ak yéen seen recette bu facile bu gaaw. Waaw, dem nañ marché jënd suñuy côtelette, waaw, ak suñu foie, daal di fas yéene ko def côtelette au four. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu. Sama nokkos a ngi nii. Léegi nokkos bi am na laaj, am na coriandre, am na persil chinois, am na sedano mooy céleri, am na poivron vert, jaune, rouge bi, am na poobar, am na kaani bu doom bi xaaj rek laa ci def, tuuti laa ci def. Waaw, am na tamit sama saf-safal à base de laurier ak soble ak carotte. Mu ngi nii. Léegi moom laa mixé nii. Léegi fas yéene jël yépp nag ne ko réel ci plateau bi, daal di koy mariner rek sànni au four. Mu ngi nii, may fas yéene mariner ba mu saf, jël yépp rek ñu ko réel au four. Noonu dama ci def tuuti moutarde, tuuti rek, sinon dafay jàpp, tuuti rek. Sànni sama vinaigre. Tuuti, sànni sama tuuti huître. Daal ciy def tuuti xorom, tuuti rek. Mu ngoog. Saf-safal bi nag def naa ko ci nokkos bi moo tax. Waaw, te comme que yàpp xar la day gaaw a kii, xorom si te mu kii. Léegi damay xool rek, bu ma doyee baax na, su ma doyul ma sàppaliwaat, mais def naa ko ci nokkos bi. Ma ciy def na sama huile d'olive tuuti rek, mu ngoog. Sàppali ci tuuti rek ak sama marine ak sama nokkos tuuti, ndax saf na. Daal di jël yépp rek sànni ko au four 250 degrés. Waaw, pour 30 à 45 minutes ñu ñëw xool nu mu toogee, incha allah. Réchauffé naa sama four ba mu tàng, léegi damay ñëw rek dugal fii ak 40 minutes, ma ñëw xool nu mu mel, incha allah rabbi. Léegi ay 30 minutes yooyu, léegi damay ñëw xool ko, damay ñëw xool parce que benn côté bi xonq na. Dama koy ëlbët nii, bu ko defee mu ñor, sinon dafay seey. Noonu ngeen benn côté bi xonq na. Léegi laay ëlbët. Waañu Mamy léegi mu ngi noonu, sunu muusalu, sunu dibi au four ngi noonu, suñuy côtelette, sunu foie mu ngi noonu, macha allah, pare na. Ñu ngi ñëw yekkal leen ko léegi léegi léegi. Waaw, Waañu Mamy ñoo ñëw ak yéen noonu seen dibi bu gaaw, macha allah, reer bu gaaw, bu neex, bu saf, bu am vitamine, ndaxte daray diwlin demu ci. Mu ngi noonu, macha allah, mariné nañ ko, ah, def nañ suñuy frite pour accompagner, ah, suñuy crudité, suñu salade, macha allah. Gaaw na, neex na, saf na, ah, yomb na, même pas une heure de temps nga togg sa reer bu ne moo waaw neex, macha allah. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax bu leen fàtte di aimer, di abonné, di partage suñuy vidéo. Di leen jaajëfal yéen ñëpp, sama mbokk internet yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Jërë ngeen jëf ak waa Waañu Mamy.